Mu nekk ay mbir yoo xamante ni araam na ki nga xamante ni day woowee boppam jullit di ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk jullit yi. Tey dañ leen di indil ay mbir yoo xamante ni nit ki war na cee bàyyi xel bu baax. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni araam na ki nga xamante ni day woowee boppam jullit di ko def. Mbokk yi, bi nga xamante ni moom moo jiitu si mbir yooyu noonu mooy wax loo xamante ni du dëgg. Ñu amaat ci ba tey lu ci mel ni toog di jëw, wala wër di ràmbaaj, wala di rëy rëylu, wala nit koo xamante ni dangaa iñaan. Lu ci mel ni tamit ngistal ak déggtal. Ngistal buñ ko waxee mooy ngay def jëf joo xamante ni Yàlla taxut, mais daa am keneen ku tax pour mu gis la. Te mbokk, côté boobu ñu bàyyi ci xel, ndax ngistal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngistalkat moom mooy bokkaale bu ndaw. Déggtal boo ko déggee mooy nit koo xamante ni fu mu toll moo ngi bëgg ñu tudd ko, maanaam day joxe pour ñu tudd ko wala day def pour ñu tudd ko. Ba tey lu ci mel ni iñaan, nit koo xamante ni da ngaa iñaan, wala nit koo xamante ni da ngay jëw koo xamante ni mu ngi fi, wala ngay jëw koo xamante ni nekku fi. Ak foo gu bari. Foo nag buñ ko waxee mooy ngay foo waxtu julli. Te foo nag am na boroom xam-xam yoo xam dañ ne araam na, am ñoo xam dañ ne araamul. Li tax ñu araamal ko mooy temps bi ngay jël di foo, temps boobu noonu mënoon nga see jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, def ci ay sunna. Mbokk, lu ci mel ni tamit reetaan. Reetaan buñ ko waxee moom mooy reetaanu mbalak. Mbokk yi, ba tey ñu am ci xool jàmbur bu jigéen, maanaam xool koo xamante ni daggan na nga takk ko. Mbokk yi, ñu am fi ba tey ki nga xamante ni tamit day wut plaisir ci waxu nit ku jigéen, maanaam jigéen di wax jëlewoo ci dara lu dul bànneexu ci wax ji nga xamante ni xale bu jigéen mu ngi koy. Beneen bi mooy lekk xaalisu nit ci sa bànneexu bakkan, maanaam ay dóor dàqe, ay teg dil yooyu noonu, lekk xaalis boobu noonu araam na jullit bi di ko def. Beneen bi mbokk yi tamit moom mooy lekk xaalisu rambu. Woo nit ni ko dinaa la rambu ëllëg yawmal qiyaam, dinaa la dugal àjjana wala du mën a dugal àjjana, wala dinaa la génnee safara yóbbu la àjjana. Loolu mooy rambu. Mbokk yi, xaalis boobu noonu képp koo xamante ni yaa ngi koy dundee ba ca mujj nag ëpp ci solo lool. Mbokk yi, ñu war see gën a mën a bàyyi xel te mooy yéexe julli. Ki nga xamante ne day woote woon ni jullit la, ana muslimun, képp koo xamante ni wax nga ko, warut ci yow, daganul ci yow ngay def li nga xamante ni moom mooy yéexe julli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.